Kaso gi.
C'est important.
Baaxuñu ci askan.
Jërëjëf, jërëjëf Abbas, jërëjëf Abbas. Dafa mel ni am na ku dugg ci ligne bi, mu di sa jarbaat Ababacar Mboup, waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Kilifa gi Mboup, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bala nga nuyoog ñi fi nekk ak ñi lay teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu tamit ñi nga seqal plateau bi yëpp. Beral nuyoo sëñ Mame Makhtar Gueye, Cheikh Abdallah Mbow, Samuel ak kilifa gi soog a daaneel kàddoom ni.
Mooy moo di Abbas Sow.
Sëñ Abbas, ndeysaan. Xam naa ne yëf yi metti na ko.
Waaw, xol bi jug na.
Moo tax feeñ na ci ay kàddoom.
Tuuti, waaw.
Waaw, feeñ na ci ay kàddoom.
Ndeysaan, waaw.
Di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñoo leen di topp fi mu nekk nii.
Dëgg la.
Di am lool naqar ak tiis ci li nga xam ne ñoo ngi koy dégg ci suñu réew mi. Loo xam ne xam naa ne xawma nan lañ ko mën a qualifier. Waaye en réalité benn baat yaakaar naa ne du ci ëpp, waaye c'est criminel. Tout simplement, c'est un réseau criminel.
Alors, par rapport ak li xew, vite fait, ñu bañ la teelu yàgg ci antenne bi, yéen dañ leen a yàgg dégg ngeen di mener ay combat contre yenn valeurs yi yàq yi bëgg yàq sunu société, ngeen ciy dox jéego ba régime gi jàll ba régime gi boobaak léegi déggaguñ leen tamit ci ay manifestation wala ci fàttali autorités yi fi nekk ci matuwaay yi ñu war a jël pour que phénomène yi, même bu dàkkul, waaye ñu bàyyi xel ni kat am na ay garde-fou yi fi nekk pour mu wàññeeku. Fan ngeen toll, Ababacar Mboup, ginnaaw sa analyse ci bii mujj xew nii ak fi mu toll, ak it seen combat yooyu ngeen di mëne, fa ngeen toll par rapport ak loi wala daan yi nga xamante ne moo jëm ci criminaliser mbirum borom ñaari tur yi?
Analyser situation bi lu yomb la. Man jàppoon naa ni fii Sénégal bu ñu agsee 2026, avec l'avènement du nouveau régime, cette question là moom mën nañu agenda bi lu yaatu la, parce qu'il s'agit d'un agenda. Wax nañ fi sànq, tudd fi màllum njàng ak njàngale, tudd fi programme bu UNESCO andi Sénégal. Bu ñu fàtte ni Assemblée nationale bu Sénégal fi mu nekk nii bokk na ci PGA.
15e législature bi.
Assemblée nationale bu Sénégal, xam nga Sénégal Assemblée nationale bi moom amul 14e, amul 15e.
Ah, assemblée bi en question.
L'Assemblée nationale du Sénégal.
L'institution.
L'institution ci boppam.
Nga ne bokk na ci lan?
Le PGA.
Lan mooy PGA, Ababacar Mboup?
Danaa ci ñëw léegi, dama lay résumer l'agenda d'abord ba pare.
Waaw, allez-y, allez-y, allez-y. Nous vous écoutons.
L'agenda, boo demee ci wàllu santé, acteur santé yi ñag mooy dégg bis bu ne nga gis ñu la ci interpellé ay praticiens am jafe-jafe sax ngir seen pas-pas ak nit ñi ni ñuy lëmbee foofu te mënuñu ci ñoom dara. Ñu dugal fi alal ju baree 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 bari bari lool, ay ONG yoo xam ni ñoo ngi intervenir fii Sénégal, yor xaalis bu bari, am programme yu leer ngir jëfe loolu. Loolu nag mën naa ko tudd wàllu sport bi, amul benn pàcc boo xam ne bàyyi nañ ko. Kon loolu dafay mel ni c'est une question de société la. C'est une question de société. Liñ ci doon gis nag, naka jekk man j'ai toujours dit que en fait il s'agit d'un agenda boo xam ni dañu war a jéem a xool lan lañ koy freiner. Parce que agenda bi agenda international, te Sénégal laale na ci. Boobaak léegi nag, loolu lii may wax, sa plateau boobu toog nañ fi en début de décembre. Ma wax la ko, wax ko it à haute et intelligible voix, ci wane ni le régime actuel nii, particulièrement le premier ministre laay wax, nga xam ni moom mooy le responsable de Pastef les Patriotes. Moom bi mu nekkee ci opposition bi, question bi daf ci xam lu bari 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 bari, ba jël na kàddoom yëkkati ko wane ni Macky Sall dafay dawal agenda LGBT fii ci Sénégal. Mais man li ma ci jaaxal mooy ñoom bi ñu dikkee ci nguur gi ba léegi amul dara lu ci def ngir arrêter cet agenda là. Je ne sais pas ndax dégg moom.
Yow rek la ñuy déglu, Mbuub.
Ma ne ñoom agenda boobu ñu doon wax ni Macky Sall daf koy doxal. Ñoom ba mu ñëwee léegi amul benn acte bu ñu jël buy arrêter cet agenda là, muy benn fait. Deuxième fait bi tamit, ñoom dañu jëloon ay engagement solennel ci kanamu askanu Sénégal, notamment le leader de Pastef, wane ni ñoom bu ñu accès au pouvoir, effectivement bu nekk bu doonee président la waxoon, danañu mesures yi ñu njëkk a jël dana ci bokk mooy criminaliser l'homosexualité au Sénégal. Mais pouvoir yooyu am na ko tey jii, ndax quoi qu'on puisse dire, on sait que c'est le président Diomaye qui est le président de la République. Waaye ñun ñëpp xam nañ buñ naxantewul ni ki nga xam ne moom moo am une mainmise sur les députés de Pastef, c'est le premier ministre Ousmane Sonko. Moom la député yi déggal, waaye déggaluñu le président Diomaye. Kon moom su bëggoon la loi ñu criminaliser ko tey tey tey, loi bi danañ ko criminaliser. Kon nag ñoo ngi fàttali le premier ministre Ousmane Sonko ci engagement yooyu nga xam ne jëloon na ko, ak it gain politique bi nga xam ni amoon na ko ci la question des LGBT. Ba 2022, ñoom au sein de Yewwi Askan Wi ànd ak waa PDS ñu mën ci am 80 députés. La ñu waxoon dara lu soppiku amu fi. D'ailleurs dafa empiré wu, ndax xam nga ñun bañ koy xeex, liñ ci jotoon a xam mooy en 2008, rappelé nañ ko ci sa plateau léegi, neewoon nañ ni am na mariage homosexuel bu amoon Sénégal. En 2015, guddi gàmmu, neewoon nañu am nañ mariage homosexuel fi nekk nii à Kaolack. Ba taxoon ñun ñu jóg ci taxawal nekk le collectif Non à l'homosexualité. Waaye ce qui est très grave mooy tey li ñuy jot a dégg, mel na ni y a un réseau criminel boo xam ne yemuñu ci def la ñuy def, ndax nit ki buy def la muy def te nëbbu fa mu nëbbu, loolu man sama yoon nekku ci. Nit ki bu fekkee dafa am lu muy def te loolu daf koo nëbbu, sama yoon nekku ci, lijjanti wu ma ko itam, ndax en tant que croyant dañ ma koy tere, mais en tant que nit kese loolu man mënu ma ko lijjanti. Waaye bu fekkente ni nit ki dañoo am ay feebar yoo xam ne xam nañ ne c'est des maladies quasiment incurables, ba noppi ñu jël ko en bonne en tout en xam ne ñoom dañu feebar, ñu jël feebar boobu di ko tasaare ci biir askan wi. Mais en réalité ñii c'est des criminels, c'est des criminels. Il faudrait que nag askan bi muy wax la ñu ne fu ngeen toll nga ñu wax. Man question bi dama lay wax nga formulé ko, fan lañ toll lañ war a wax léegi.
Waaw, déet.
Gis nga cette question là.
Ok, léegi fan ngeen ci toll par rapport ak combat yi ngeen ni ngeen ko mënee woon ci nguuru Macky Sall ak ci régime gi, ak lan la ñuy xaarandi par rapport ak suite bi? Parce que il faut aussi poser des actes. 2 ans ak régime gi, fan lañ ci toll? Alors lan lañ mën a jàpp pour le moment ak seen kuréel googu di Ànd Sàmm Jikko Yi, rawatina ku mel ni yow, ni nga fasee woon ci boobule combat ak ni ngeen ko xeexee woon ci nguuru Macky Sall?
C'est une excellente question, waaye damay wax ni dañoo war a wax fan lañ ci toll. Yow ci nga bokk, keneen ak keneen ñi nekk ci plateau bi fi lañ bokk.
Ok, ñoom dinañ ci ñëw.
Fan lañ ci toll, parce que c'est une question de société.
Ok, yow lan?
Dama lay wax ne ñun, par stratégie, la première xeex bi dafa yàgg, c'était depuis le président Abdoulaye Wade, ndax mariage bi doon wax mbaaw, c'était 2008. En 2008, la première proposition loi bi ñu ci dugal, ñoom Imam Mbaye Niang ñoo ko dugaloon. Première proposition la loi bu jëm ci durcissement des peines, loolu 2008 la woon.
2008, ok.
2008 def na.
Alors là tu nous fais la chronologie ci disposition de loi yi nga xamante ni moom la Sénégal am ci combattre borom ñaari tur yi.
Ça a son importance pour ñu xam lan moo taxoon presque 2 ans yi yëpp ñu ni tekk di observer.
Alors yow la ñuy déglu, fàtte.
Alors
tàmbali waatal nga ne fan la ñuy tàmbale ci wàllu daan.
2008 la am une première proposition de loi boo xam ne jëmale noonu ko ci wàllu ngóor jigéen. C'était en 2008, c'était sous Wade. Ba bi Abdoulaye Wade di fi jóge, loolu kenn réglé wu ko. Bi président Macky Sall ñëwee, may nañ ko 4 ans. 2016, le 19 janvier la njëkk a yëkkati waat ce combat là, nekkaat ci ba Il y a une proposition de loi boo xam ne fii imam Mame Makhtar Gueye dana la ko mën a confirmer. Ñoom ci seen dox ak seen initiative, lëkkaloo ci ak ku ñuy wax honorable député Mbéri Sylla, il y avait une deuxième proposition de loi boo xam ni déposé nañ ko en 2016. Ñu dem ñun la troisième ak quatrième proposition de loi, c'était en 2021, le 22 décembre 2021 ak le 19 avril 2023. Après loolu, il y a eu deux autres propositions de loi, muy en somme six propositions de loi yu dugg ci la criminalisation de l'homosexualité. Mais li tax ma ni la ñun on avait donné au président Macky Sall 4 ans ba 2016 soo ko yëkkatiwaat combat bi. Te bi ñu ko yëkkatee, on a pris encore 4 ans ba 2020 di bind ay bataaxal, di bindante ñoom, di dem ak a dikk, ngir xam nañ mbir mi mbir mu complexe. Pour wax ci complexité bi rek, ñoom xam nañ complexité bi. Donc loolu laaj na kon askan bi harmoniser ak ñi nga xam ne ñoom la dénk pour ñu xool nan la ñu amee des solutions durables sur cette question là. Loolu def nañ ko 4 ans, mag président Macky Sall mosu ñoo tontu. Ba ñin ko yëkkatee, li ci xew lépp xewaat na ci, duma ci del. Mais ñii bi ñu toogee itam, man le 12 avril, ñoom avril lañ toog, le 12 avril j'ai saisi le président de la République, j'ai saisi en même temps son premier ministre. Ba tey jii aw ma tontu ci loolu. Relancé waat naa leen, bindaat leen bataaxal. Ba tey jii aw ma tontu ci loolu. Jaar naa ci ay kilifa yu baree baree bari yoo xam ne jege nañ leen, mën naa ci tudd ay tur yu bari. Ba tey jii tontu wuñu, dañoo ne suite à ça, ngir bëggoon ñu toog waxtaane lii pour xam en réalité naka la ñu mën a fexe am apporter une solution durable sur cette question là, parce que il ne s'agit tout simplement pas de criminaliser. Agenda la, dafa am yeneen mesures yoo xam ne daf koy accompagner. Mais loolu lépp man gis naa ne ñoom joxewuñ ci suuf. Kon nag dem nañ tey jii ba gis ni bis bu ne ñoo ngi ci am lu ñu naqari. Dernièrement bi ñu may invité boobu, ay góor jigéen ñi arrêté woon. Li ko jiitu, am na yu police jàppoon, am na ñun jàppoon Diourbel, am na ñun jàpp feneen. Finalement gis nañ ni kon ce phénomène là mi ngi gën di law ci biir penc mi. Kon nag ginnaaw ñoom ñoo jëloon ay engagement, te yaakaar naa ni engagement ci question bi nga am ci unanimité bi ci am, askan bi yëpp ànd ci, kilifa diine yi ànd ci, loolu yaakaar naa ni yow war nañoo mën a simple, d'autant plus que am nañ 130 députés yu ko mën a voté. Man je ne sais pas lan mooy seen problème ñoom concrètement comme jëluñu dara benn initiative pour régler cette question là. Kon nag la criminalisation doonatul fi nekk nii lu ñuy maslaa, doonatul li tamit véritablement lu ñuy laam-laam. Ñoom dañ koy def wa illaa ñu xam ne ñoom duñu ko def. Bu boobaa yi tamit ñun defoon ak Macky Sall, donc ñu def ko ak ñoom tout simplement.
Exactement. Alors pour terminer, lan mooy sa recommandation wala sa message à l'endroit des autorités par rapport à ce phénomène? Ndax askan bi ñëpp liñ bëgg a xam mooy lan moo tax boobaak léegi ak ni ngeen ci farloo woon ci régime gi jàll ba tey mënuguñu boole maanaam loi bi criminaliser mbiru borom ñaari tur yi ci urgence yi wala ci priorité yi par rapport ak 15e législature bi.
Xam nga ñi ci mën a tontu moom mooy ñi yor nguur bi fi mu nekk nii.
Mais yow tu as toujours eu des relations avec ñi yor nguur gi, yéen a mëne woon ensemble kii bi, li nga xamante ni moom mooy combat bi. War naa la ko mën a laaj xanaa.
Waaw, non, mais xam nga man
Wala da nga déggantutul ak ñoom wala qu'est-ce qui se passe?
Certainement da nga déglu li ma wax. Nee naa la man bind naa leen bataaxal, bindaat leen, bindaat leen, wax ak ay nit ñu baree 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 bari, waaye benn ci amul suite. Te man yoruma xalima guy signé décret. Awma aussi autorité buy dugal proposition de loi. Fi mu ne bu ñu doon dugal proposition de loi, da ngay ñaan député bi la ko portel doom. Moo tax ma ne la question dañ koy reformuler wat lan lañ ci war a taxawee.
Lan lañ ci war a taxawee?
Ñoom am nañ 130 députés yu ko mën a régler fi mu nekk nii, waa Pastef. Lan moo waral dugaluñ ko boobu ba léegi? Ñoom ñoo war a am tontu bi, waaye du man maa ciy tontu. Ñoom ñoo ci war a tontu fi mu nekk nii, ndax jëloon nañ engagement bi devant le peuple sénégalais, te jàpp naa ne jël engagement devant le peuple, bu fekkente ni peuple boobu jox nga leen benn cër, te engagement boobu war nga ko respecté. Lii may wax nii, ku xam ku nekk Te faroo par parloo woo, xam nga ni ñoom ñoo jëloon engagement bi ci loi yi ni njëkk a réglé doon. Cette loi là ba léegi ñu réglé wuñ. Alors léegi nag ñun ñoo ngi tàkku ci cette question là ñu réglé ko définitivement, surtout le premier ministre. Man laa ciy interpellé, ndax man ni ma xamee ak li ma jot a xam kus néew ci actuellement landerneau politique bi, may na ma ma wax ni fi mu nekk ki am autorité ci député yi, c'est le premier ministre, mais c'est pas le président de la République.
Ousmane Sonko.
Moom mooy ki am autorité ci député yi. Moom mooy seen chef de parti. Ku ca bokkul ca parti bi it, bu la boo ci duggee, moom moo la ci dugal ci liste bi ngir nga mën a jàll. Kon nag jàpp naa ni tey, ni ko le président de l'Assemblée nationale di waxee, ñoom seen benn kilifa lañ am, mooy le président, mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Kon nag kooku jàpp naa ni bu bëggoon a cette question là réglé wu na tey jii balaa suba. Liy wax ji mooy ni Ousmane Sonko bu bëggee mu réglé wu, dana réglé wu. Kon su réglé wul, la responsabilité moom lañu ko war a interpellé, moom lañ ko war a laaj. Ndax am na kuréel boo xam ne dem nañ toog ak le président Assemblée nationale, biñ wax ak moom ci question bi, dafa ni leen day su ngeen ko indee wala ngeen seet député bu ngeen ko jox mu porté ko, ñun danañ ko traité. Man nag mënuma koo porté, effectivement moom mënu koo porté, waaye ni leen lu ci mën a xew mooy li ma leen di conseil mooy ngi dem fexe waxtaan ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ndax député boo ko ci joxoon it, dana dem wax ak moom ba pare, ndax dana ci am digalam, du ci am digalam de. Kon nag liñ ci war a wax te wax ko mooy le premier ministre su bëggee cette question là réglé wu, dana réglé wu.
Jërëjëf.
Rawatina nag moom moo jiite woon, moom moo nekkoon Yewwi Askan Wi, moom moo jëloon engagement yi ci kàddoom, te jàpp naa ni nitu kàddu la. Kon la mu waxoon, jàpp naa ne dana ko honoré. Kon la mu waxoon na ko def.
Jërëjëf.
Loolu mooy lii benn. Fii ñu toll nag, man am naa tiitaange gu métti, ndax jàpp ma woon ni cynisme bu mel ni dana am ci suñu biir penc mi, ndax mu leer la ne am nga jàngoro joo xam ne dafay lore.
C'est-à-dire?
Am nga jàngoro joo xam ne, waaw, maa ngi ñëw, am nga jàngoro joo xam ne fii dafay wàlle, te jàngoro ji tamit bariwul pexe mu ci am, wala boo dana doon loo xam ne fii dana doon lu cher lool. Loolu nga xam ne am nga ko boppi noppi di ko wàll ay nit ci ak tayeef, man jàppoon naa ne xol bu dëgëre noonu Sénégal yi àggagul ci. Loolu wax dëgg Yàlla moom bett na ma. Ba tax na nag lii war naa jox benn leçon, war naa it interpeller kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, ñu jëlaat suñuy matukaay. Maanaam li ci war ci sanction bu exemplaire nañ ko def ba benn Sénégalais dootul xalaata lor moroomu Sénégalais ci anam lii. Xam nga lii mën naa fi mu ne doo xam degré bi, maanaam nuisance bi, yàq gi, doo xam fi mu nekk nii fan la àgg. Xam nga yaakaar naa mënoo koo xam.
Exactement, Samuel.
Man aussi xaw ma ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi fan la yegg fi nekk nii ci ku ci wàllu jàngoro jooju, te amaana sax xamoo ko. Koo xam ne nax nañ la peut-être sax nga jàpp ni ñi seen honorabilité ak seen kilifteef tax na am na lu sew yoo xam ne duñ ko def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, loolu lépp am na ci. Ba tax na daal war nañoo jël ci exemple ci question bii. Bu ñuy wax ay dossier Epstein, man yaakaar naa ne am nañ suñu Epstein bopp.
Am nañ suñu dossier Epstein bopp. Alors vite fait pour terminer, yan recommandation, ndax y a un problème de santé publique bu posé wu, ndax defe naa ci nga toll ak sa kàddu gu mujj waxtu wi.
Jërëjëf Yamoussa. Ñoo ngi woo askanu Sénégal, ndax question bi question wu société la. Képp koo xam ne bëgg nga lu baax ci penc mi, ñu bokk taxaw te mu dindi, ñu dindi ci nag lépp luy politique ak kuy politique nga dem def leneen, mais question bi pour penc mi la, pour fexe ba lii du yàq suñu ndaw, du yàq suñu penc, du yàq suñu jikko.
Ndax da ngeen ciy waajal ay manifestation wala ay actes yi ngeen nar a posé comme ni ngeen ko daan defee ci régime yi jàll boo ma ko
Incha Allah danañ ci. Dafa laaj, xam nga lu ñëpp bokk dafa laaj waxtaan. Ñoo ngi ciy waxtaan sax fi nekk nii.
Ah, fi mu ne nii yéen a ngi
Waaye lañu ca defoon danañ ko ci defaat, danañ ci defeet bu ko laajee lu ko raw, danañ ci def lu ko raw. Taxawaay mobilisation, mobiliser Sénégal yëpp ci ñu taxaw ci ni mbir mi bëgguñu ko ci réew mi. Xam nga yaa Moussa, li tax Sénégalais yi war a gën a farlu, am na benn mbootaay bu ñuy wax Right Here Right Now.
Right Here Right Now. Benn plateforme la boo xam ne dafa dajale ay mbootaay yu baree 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 bare. Bokk na ci Aide Sénégal, bokk na ci AJS, ASBEF, HOPE, Alliance nationale des jeunes pour la santé de la reproduction, Réseau Def, Aux jeunes la parole, Afriyam, Sourire de femme, Youth Women for Action, Rutgers for Sexual and Reproductive Health and Rights, International Planned Parenthood Federation, Africa Regional Office ak Sexual Rights Initiative. Gis nga plateforme bi yëpp, ñoom ñoo ngi liggéey ci déroulé benn agenda fii ci biir Sénégal boo xam ne lu yàq la, dëppoo ak suñu aada, dëppoo ak suñu pas-pas, dëppoo ak suñu diine. Pendant ce temps, ñun ñoo ngi toog di seetaan ak di yaakaar naan lii Yàlla du ko seetaan ak lii daal du mën a am ci Sénégal gi ndax kilifa yu tedd yu fi tëdd. Dama bëgg nit ñi ñoo xam ni y a une responsabilité loo xam ne ñun la incombe, ñu ñuy dund actuellement. Te loolu suñu toogul jël suñu responsabilité, la cay balle ëllëg ci si biir, lu mu mën a yàq ak lu mu mën a toll, responsabilité boobu ñun ñoo koy gàddu, ñun la ko Yàlla di laaj, incha Allahu rek.
Jërëjëf.
Maa ngi dellu di gërëm mbokk yëpp.
Di la jaajëfal vraiment.
Di la jaajëfal yow aussi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alors vite fait, Mame Matar, déjà moom sax li ma la doon bëgg a laaj laataa ñuy ñëw ci débat sur la criminalisation bi ak fan ngeen ci toll ci combat yi ak naka ngeen jàngatee régime gi, moom it jéego yi muy amal dans ce sens là par rapport ak sunu Assemblée nationale bi, lan nga may dolli ci wàllu liste yi? Ndax boobaak léegi internautes yi ma koy interpellé, am na yu ma fi tudd, am na yi nga xamante ni sax defe naa moom Ababacar Mboup tudd na ko.
Waaw, Ababacar, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ndax defati nga sax manin, c'est-à-dire xarañte ak pertinence ci wàllu analyser ay phénomènes de société. Nous avons travaillé 2 ans ensemble bi ñuy waajal suñu grande mobilisation.